Moom nee na rakku jëkkëram daf ko daan bëgg di tëddee comme ni ko jëkkëram daan tëddee. Mu ñëw wax ko jëkkër ji, jëkkër ji ne ko c'est très normal, kooku sama rakk la. Waaw.
Ah bon?
Lu mu bëgg nga koy defal. Nee na ci biir sëyam dañ ko daan dóor, di ko yeew ci kaw ci lal bi, jël tànkam takk takk ko ci lal bi. Ci biir sëyam rakku jëkkër ji su mosaan ñëw dañ naan ko génnal néeg bi, benn néeg a fa amoon, ne ko sa rakku jëkkër ji moo fiy fanaan. Yooyu yëpp moo ko nettali ci émission Confession. Man nag je suis contre ak émission yooyu, wax naa ko nag te dara duma ci fekk. Je suis contre, sama yoon nekku ci, ngeen baal ma, dégg nga. Loolu maa ko wax et j'assume aussi. Je suis contre émission yii nii. Ñu dem seetaan émission kii bi, vidéo bi ñëwaat.
Kooku takk na ma 5 heures, fase ma 17 heures, 19 heures.
Maam Kumba.
Maam Kumba kooku takk na ma 5 heures, fase ma 19 heures.
Pas rigolo hein, ouais.
Le même jour.
Maanaam bi mu la takkee ci tàkkusaan bi, timis mu fas. Mu rakkam bu mbokkal ndey ak baay la woon.
Rakkam pare moom mu ñëw.
Rakkam pare moom mu ñëw.
Maam Kumba, man xaw ma luy mbégte. Dafay bég lii rek, xaw ma.
Amoon nga ci doom?
Maanaam sama dund yëpp a metti.
Sëy boobu amoon jot nga ci am njaboot?
Déedéet, boobu dama avorté, mooy bi ma avorté. Donc si la ma Abdou Gueye dimbali di xaritam, ma dem ci la sëy bi tas.
Voilà, mu ngi noonu. Loolu mooy Fatoumata Fouta Tampi ak li nga xam ne soxla woon nañu ko. Am na xibaar boo xam ne nag moom mu ngi jàll fan yii yëpp, mais dafa xaw a doy waar nag. Mais loolu moom il faut ñu waxtaan ci télé lan mardi, il faut ñu teg ko ci table ji jeudi, parce que plus de 22 000 filles yoo xam ne ay jigéen yoo xam ne ñu ngi âgé de 15 ans, ñoom ñooy amee jàngoroy sida léegi fii ci Sénégal. Te loolu nag lu doy waar la loo xam ne il faut que ñu xool constat boobu. 22 000 filles yoo xam ne ay 15 ans la ñuy am, la plupart ci ñoom ñooy amee jàngoroy sida. Te loolu fokk nit ñi wax ci, il faut que ñu def constat boobu, xool lan mooy problème bi, fan la yëf yi di jóge. Ah, loolu nag nguur gi itam am na ci part de responsabilité bu mu war a xool. Sa jàngat ci Fouta Tampi, li mu daj ak goroom, daj ko ak rakku jëkkëram, daj ko ak jëkkëram, est-ce que lii ça existe? Gars yi nee nañ nag yenn saa yi gars yi dañuy def seen scénario, mais lii jàpp ma ni scénario la de. Ah, nit ñee koy wax de. Y a beaucoup de commentaires qui disent ça.
Waaw, ñu ne gëmuñu ko daa bari.
Bari na lool kay.
Bari na lool lool.
Wallaay Achim.
Waaw, moom nag xaw ma lan mooy kaawam ba tax bi mu defee émission bi génn benn émission bi viralul, maanaam nombre de vues bi émission Confession daan am bu fa Fatoumata Fouta Tampi amu ko benn. Deuxièmement, commentaire yi yu négatif yi moo ëpp yu positif yi. Da nga daan gis ku dem ci émission bi génn Sénégal bokk ak yow yëpp nakar yi nga fa nettali, ñu ànd ceeg yow métit boobu daal di maanaam xam nga sénégalais dafa bëgg dégg ndeysaan ak ku ñu gaaw a yërëm. Mais Fatoumata Fouta Tampi moom li ko dal mooy ay commentaires yu négatif rek. Mais gis na nit kenn du ko jugé, Alioune Badara. Nit yenn saa nga gis ko mu nekk ci live yi TikTok wala muy nekk ci live YouTube wala muy nekk ci plateau yi, am xadar am lépp baa xam nga ne bu la waxee li muy dund ci këram nga taf jël sa loxo taf ci sa gémmiñ. Amaana ne buñ ko weddil moom li mu wax na fii ku ne dund na lu nekk ci àdduna. Xëy na émission yi da ngay dugg sa bàmmeelu biir, dugg sa vie privée ba loo waru woon a wax foog ñu génnee loo ko ba nga wax ko. Man jàpp naa ni am na vie, am na secret yoo xamante ne pas Ousmane ak émission boo mënti toog ci àdduna waroo koo génnee. Waroo koo génnee. Maanaam après la conséquences yi du doon léegi, après la conséquences yi ñëw. Xool li dal Jaw Ketchup. Jaw Ketchup dafa dem confidence wax fa ba tudd goroom. Goroom dafa mujj porté ko plainte mook jabar ji, ex jabar ji. Lan moo ko fa indi? Moo dem dafa benn révélation boo xam dafa ne goroom moo tas sëyam.
Kon léegi nga ànd ak man ci ne d'accord ma ci émission yi.
Man bëgguma koy dugg ci vie privée. Pourquoi pas nga invité nit ki, Pa Ousmane, laaj ko ci carrière am.
Ak confession kay loolu la, ah, faaw nga laal sa vie privée.
Non. Non, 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 Alioune Badara, yow mën nga invité nit, laaj ko ci carrière am, laaj ko bi mu dalee liggéey ak léegi lan la dund ci liggéey bi yow, mais pas nga dugg ci vie privée jàmbur. Maanaam dafa am yenn yoo xamante ne, Alioune Badara, loolu yow yaa ko moom, yow la, keneen warutee cee jot. Pa Ousmane am na secret boo xamante ni àdduna du neex ba mu teg ko ci kaw taabal bi. Am naa loo xam ne dama ko teg ci kaw taabal bi. Maanaam nit da ngay am bàmmeelu biir. Émission bu mu la jaral yenn yi, luñ la poussé, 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 poussé. Pourtant Wally Ballago Seck invité nañ ko Confidence. Seetaan ngeen émission bi Wally Ballago Seck def Confidence? Émission bi nga am ci diggante bi muy wax papam la, amut leneen lu mu révélé loo xamante ne danga siy du sa baaraam ne kii vie privée am la dugg. Maanaam nit noonu ngay mel, Alioune Badara, mais pas ngay toog fii ñu bëri fii dund seeni goro di leen maltraité, ñi fi dund seeni njëkkee tas seen sëy. Am na ñoo xamante ni seeni goro tas seen sëy, am ñoo xam seeni rakku jëkkër yu góor ñoo tas seen sëy, mais am na ñoo xamante ne, Alioune Badara, seen nafsu bakkan ak jëf yi ñuy def moo tas seen sëy. Pourtant seetlu dara, kuñ fi invité ku nekk du xas lu boppam. Mës ngaa dégg kuñ invité mu xas lu boppam? À chaque fois conjoint am lay xas wala conjointe am lay xas. Seetlu maanaam ku ñu invité nga divorcé, fekk nga amoon sa jëkkër, sa jëkkër ngay xaslu. Gis nañ ko fi ci cas de waykat bi génne woon, waykat bi ba nekk ca Prince Art. Nga gisaat fi keneen ak keneen, mais da ngay mës a dégg maanaam mu toog mu ne la ni man maa bon, dama daan def lii sama jëkkër, dama daan def lii sama goro, dama daan def lii sama njëkke, dama daan def lii sama yaay booy. Doo ko dégg. Au contraire, ñoom dañuy wax maanaam liñ leen def lu metti. Ñoom jàpp nañ ne moom mosuñoo def nit lu leen metti. Sa nit da ngay sóoraale ëllëg. Mën ngaa def confidence génn nit ne pourtant moom li mu nettali nii man def na ma ko. Ñaata nit ñooy toog naan diw dóor na ma xaas, dóor na ma xaas, te am na ñuy sedd ni ñoom moom ñoom dóor na, moom dóor na ay nit. Loolu mooy nax sa bopp. Dama ne waxuma Fatoumata Fouta Tampi li muy wax du dëgg de, ndax dama ne fii nit dund na lu gën a pire lii, te mi ngi xëy di live, mi ngi xëy di nekk ci TikTok yi, mi ngi xëy di nekk ci YouTube bi, te doo ko xam ci moom. Waaye tamit nit dund na lu gën a metti lii te mosu koo génne ci àddunaam. Nit dangay am bàmmeelu biir. Émission bu mu la poussé ba ngay wax yenn nii, dafa am kàddu yoo xamante ne, Alioune Badara, dafa ñaaw ci dégg-dégg. Waaw, sa rakku jëkkër bu doon sax dalay tëddee, ñu baal ma ci kàddu gi, waroo génn di ko wax ci réseaux sociaux yi. Xamoo ëllëg boo amee ay doom ñuy toog jàkkaarloo ñu ko seen yaay waxoon lii nag. Dama yenn yoo xam daa jër a sóoraale. Xëy na dund na ko ci métit, métit mën na koo dund de, Alioune Badara. Na fii amuñu luñ gisul. Gis nañ fi jigéen yoo xamante ni papay jëkkëram moo jur doomam, maanaam da daan bàyyi papay jëkkër ji, da daan bàyyi ba mu tëdd mu jox ko, maanaam wala muy tëdd mu jox ko ataaya, def ci lam ciy def, bu tëddee nelaw paa bi sàkku ko, mu jëlee ci ëmb doom jooju noonu, mook jëkkëram a bokk benn baay. Am na.
Waaw, loolu de.
Loolu bari na fi. Am na fi ñoo xam ne seen rakku jëkkër yee leen fi violé. Loolu maanaam du fi jeex, du ab bañ, du fi jeex. Bari na koo xam ne sa mag bi nga bokk ndey ak baay mooy tim violé fi. Ñaata yoon nga dégg kaa yooyu? Man bi may def ci kaawu viol, amul lu ma déggul, amul ku ñëwul nettali ma ne ma diw moo ma violé, diw nii, diw nii. Sama yaay daal di koy ndëpp ndëppal ne ma affaire mbirum famille la bu mu génn. Waaye tamit nañu xoolaale, Alioune Badara, nañ xool bu baax a baax. Gis nga ëllëg lu jot a sédd la, du añ du reer, waaye lu jël a sédd la. Émission bul dem rek nga ne xaama jël buzz bi. Émission bu mu la jaral naa xool lu may jooyloo, naa wax loo xamante ni sénégalais yi nii, sénégalais yi naa, sénégalais yi dafa am ñenn ñoo xamante ni, Alioune Badara, léegi dañoo yeewu de ci yenn yi. Ñu baal ma de, émission yu bari ñu siy dem, lu bari la ñuy wax duñ dal seen bopp, te pourtant fii nul n'est parfait. Nit mënoo ne da ngay dund ba yow at yi nga am ñoo toog ci émission bi ni mosoo def erreur. Erreur yooyu nga def, boo toogee day ko wax. Pourquoi pas ñuy toog ñoom tamit di wax naa man defoon naa li, defoon naa, defoon naa li. Non, non, du leen ci fekk. Nañ bàyyi di dem ci émission yi di wax seen bàmmeelu bi, seen vie privée yi. Dafa am yenn yoo xamante ne danga ko war a deewaale. Am na yenn yoo xamante ne say xarit ñi nga jàppee ay meilleurs amis ñoo ko moom. Am ñoo am loo xamante ne sa yaay bi la juróo ko moom. Am loo xamante ne sa mag bi nga wóolu moo ko moom. Ak lu nekk lu ne li nga war a partager ay nit yu dend ak yow, waaye am na loo xamante ne doo ko partager ak mbindeef yaak moom ba ñu lay suul, doo ko wax kenn.
Gis nga, Yàlla dafa sàkk guddi ndax sutura, Alioune Badara.
Waaw, sëy itam sutura la.
Waaw, sutura dafa baax.
Dégg ngeen, pare naa ci sëy ba dem naa confession, après ñëw fee naan sama jëkkër jëlaloon na ma néeg, bàyyi ma fa pendant un an. Yooyu c'est pas important. Man daal je suis contre émission yi, ngeen baal ma nag, dinaa dëkk di ko wax de, xaw ma li sama problème ak émission yi, mais.
Vie privée la rek.
Waaw, loolu nag baaxul.
Waaw, vie privée la rek.
Man moom li ma ciy jàpp rek mooy man je critique sévèrement cette émission.
Waragoo këf Pareeguma.
Ah.
Waragoo këf.
Ah.
Da yow kañ ngay pare itam, kañ ngay noppi?
D'accord, demal.
Noppi nga.
Am na ku ne ma yow Bilia da laa napp, moom la muy yónnee message léegi. Ma ne ko waaw Demal, noppi naa, nopp, demal, pare nga.
Noppi nga wala? Pare nga, astafurlah, noppi nga.
Eh Pareeguma de. Dese na ma lu bëree bëri ci àdduna bi.
Demal.
Temps baa ngi dem, noppi nga wala ma jox Pape Ousmane?
Waaw, na këf na këf wax ji na
Ayca, bismillah.
Ma ne Aline, comme Bilia jox na ma digal, ma ne Aline, gis nga émission bii, man yàgg naa ko contre, comme yow ni nga ko waxee nii, di ko décliner naan émission bi, émission bi. Façon bi moom moo baaxul. Parce que ki képp ku ñëw, xam nga ku fëteeku ba ni ba set wécc ni fàng ci mbedd mi. Xaw ma ndax comprendre nga fi may waxee.
Mooy waaw, mooy émission yi.
Waaw, dafa mel ni émission la boo xamante ne dañ lay indi ba ci biir émission bi, teg la, ne la futtil sa bopp.
Nga ni ne la dung. Waaw, nga ni dungu.
Neel dungu.
Déshabillé wu.
Dungu boobu ngay dungu nag dootoo am secret. Te nit ku nekk nag da nga am secret.
Ah, man de Dungu de.
Secret dafa am ci loo gis. Ku nekk am na loo xamante ni yaa ko moomal sa bopp. Mais képp ku dem ci émission bi rek weer na boppam. Émission bii nga gis nii ñu koy dawal nii, maanaam dañuy ñëw daal ni la toogal nga weer sa bopp.
Neel dungu rek.
Nga toog nag yow di weer sa bopp rek.
Am na yu Waaw, Ousmane.
Di weer sa bopp. Am na Am na ñoo xamante ni.
Am na yu dul génn de. Am na yu dul génn de.
Waaw, mais man dama ni am na ñoo xamante ni ñu ngi fa toog weeruñu seen bopp, mais li ci ëpp dañuy weer seen bopp.
Dañoo intelligent.
Parce que ku nekk am nga jaar-jaar. Ku ne am nga loo xamante ni sa àdduna wax nga ko, boo ko waxoon nit ñi jooy, nit ñi ne est-ce que kii dund na lii. Xam nga ñoom nag ñoo lay taal, wax ñu li nga gën a dund sa àdduna, lu la gën a naqari. Xam nga tegal la musique boobu, defal la nga ni fii kat Bilia jaar na fi wax na lu garaaw, Aline jaar na fi wax na lu garaaw, Momo jaar na fi wax na lu garaaw, ma ne xaaral ma wax lu garaaw. Loolu moom la affaire yi dañuy maanaam dañuy xëccante, parce que am na tey ñoo xamante ni ñu ngi xëccu pour dem ci émission bi. Am na ñoo xamante ni ñu ngi xëccu pour dem ci émission bi pour toog weer seen bopp. Parce que ñoom émission bi da leen di may buzz, ndax émission bi dafa bëri vie te ñu koy seetaan dañoo bëri. Xaaral ma dem ci émission ba ñu laaj ma, ma weer sama bopp pour sénégalais yi mën ma bàyyi xel. Mais man lii je ne suis pas d'accord. Beneen bi it, jëkkëram bi muy wax nii, bu dee moom moo ko digal loolu, waa ji ku bon la. Waa ji ku bon la bu dee moo ko digal sa rakk jëkkër ñëw bëgg tëdd ak yow, sa jëkkër ni la war nga ko bàyyi. Loolu moom bu dee loolu la moom moo demee noonu, loolu moom lu ñaaw la, xaram ti paaxan dafa ñaaw. Parce que loolu muy def noonu du yoon. Du ma am sama jabar teg ko sama kër, man su ma xéewloo pare sama rakk xéewlu, ñu nekk ci biir kër gi. Loolu kenn xamul ban façon xeet la. Xeet boobu man xaw ma ci ban xeet la bokk. Bu dee dëgg la nag moom moo ko wax, fekkee dëgg la, ñooñu def nañ lu ñaaw. Te bu ci amee doom it indil na woyam woy bu ñaaw doomam, ndax dina toog mu ne ko yow kat sa papa bu ndaw moo daan tëdd ak sa yaay, est-ce que sax sa papa bu ndaw juru la? Do moom mën na toog xalaat ko de. Doom ji bu dee doom da cee juddu nag, ci loolu laa wax, mën na toog naan est-ce que man sama papa bii réel mooy sama papa wala sama rakku papa mooy sama papa. Dafa am yoo xamante ni balaa nga koy wax il faut remuer la tête 99 milliards de fois avant ngay wax yenn yi, parce que dafa am lu bëri lu muy yàq. Même bu dee dëgg la bu amoon day yàq, ndax dalay yàq yow sa bopp, dalay wàññi yow sa bopp, day wàññi sa famille yow sa bopp. Ndaxte boo génnee ñu ni famille ñee la, famille kee la, kee mooy tantam, kee mooy yaayam, lii la doon wax ci seen famille, da ngay yàq sa der. Kon nag nit ki sa der da nga ko war di sàmm, di ko war di defar. Am na yoo xamante ni même boo ci jaaree téye ko mu nekk secret, mais di ko divulguer sur la place publique, loolu moom amul benn sens. Lii mu def nii amul sens. Ñooñu bu dee lii ni def nii dëgg la, jiiñ na leen ko muy dëgg, ay vrai jaam lañ aussi.
Muy lu doy waar quand même.
Non.
Am na émission bu Pape Sidi Fall doon def, tuddee ko yow, c'est important parce que foofu da lay génneel waa ji ngay ñee fan la jaar, nga jàng ci li mu jaar, nga jéem a am patience un peu. Loolu mooy la vraie sens ci émission yu mel nii, mais pas ay pour victimiser wu wala génn sa benn vie privée boo xam ne ce n'est pas la peine nga ñu koy jox, parce que ñun jariñuñu dara. Li ñuy jariñ mooy fan nga jaar ba réussir, wax ñu ko, ñun itam ñu jaar foofu, am même patience bi nga am, endurance bi nga àndal ba agsi fi nga agsi. C'est ça quoi.
Te gis naa aussi Yeneen sites yi di ko jéem a reprendre.
émission yow boobu c'est important.
Gis naa site yuy def émission yu mel ni boobu.
Nañ ko teg ci suuf nag.
Gis naa ko jël même micro yi teg ko di laaj nit ñi, di ko jaaree beneen côté. Ngir Yàlla na gaa yi di xalaat.
Parce que ñoom aussi dañoo am idée, xalaat ba teg émission bu mel nii.
Dañoo innové.
Ñoom it nañuy innové, xalaat leneen.
Pape Sidi innové, ñoom ñu topp.
Moo gën di jéem a copier.
Nag Pape moo ko njëkk a def. Pape Sidi Fall moo ko njëkk a def.
Ak Dañ Kumpa. RTS.
Waa RTS ak Ismaïla.
Dañ
Gis nga émission boobu ni mu amee solo, da nga jég-jég seen benn statut boo xam ne ci émission boobu ngay jaar gis ko, parce que c'est vraiment dafa riche quoi, mais pas ay.
Ismaïla léegi dañ ko décongelé ah.
Dañ maa tëddee.
Dañ ko congelé woon.
Ay dañ maa tëddee moom yooyu Sénégal duñ ko bàyyi. Une, deux, trois, dañ maa tëddee, dañ maa tëddee yooyu nag c'est vraiment dégueulasse, ngeen baal ma.
Dégueulasse.
Waaw, dañ maa tëddee, dañ maa tëddee ba kañ? Ah, ñun buñ kuñ fi tëddee, demal fañ la tëddee woon.
Bu jeex.
Waaw, li naar bi waxoon policier bi ne ko naar deful defaanul, ki def mu ngi nii, ki ñu def mu ngi nii toog, waxal ak ñoom. Ah, waa ji dafa ëmbal benn xale bu jigéen. Ah, ñu woo naar bi.
Concours bi dinaa la yóbbu.
Di ko seedeloo. Naar bi ne kii ëmbalu ko. Policier bi wax wax, mu ne ko ëmbalu ko. Waaye gis nga bi policier bi wéetoog naar bi ba mbéj ko. Ne ko fii loo fi wax nay leer, sinon ci biir laa lay fat, naa la dóor ba nga ni wàlli te doo dellu gànnaar, fii ngay dee. Mu ne ko yaa xeetu yow, man xam naa li xew. Kii deful defaanul, man naar deful defaanul, ki def mu ngi nii, ki ñu def mu ngi nii, nañu wax ñoom ñaar. Te nam ko waxee nag moo garaaw, ni mu ko waxee su ko waxoon fii nga rek ngeen yàqu. Ma dem ci.